Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan wala sax di ñu déglu si Wack FM 106.1 si Trip Info TV wala sax si Wack FM officiel sur YouTube. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fépp foo xamante ni yéen a nga fa. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li gën a fës si xibaar yi, 2 fan moo des si màggalu Poroxaan. Jamono ji marché bi mu ngi fees dell si ay marchandises. Loolu nag teewul ba ki nga xamante ni ñoom ñoo di service bu commerce bi nga xamante mu ngi si biir département bu Nioro, ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir rek lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaay ci marché bi mu yemb te jaar yoon. UCG bu Wack Ngouna, jafe-jafe yi manqué wul si li nga xamante ni noonu la ñuy doxalee si seen liggéey, ba tax na rek ki nga xamante ni moo leen jiite daal di leen yuuxu wàllu ngir rek askan wi daal di gën a góorgóorlu si taxawu leen ngir rek seen liggéey gën a jaar yoon. Loolu moo gën a fës si xibaar yi. Si kanam tuuti ñu daal di yaatal la. Junjoon nañ leen ko si bopp xibaar yi, service départemental bu commerce bu ngi def ay contrôle si biir li nga xamante ni moo di Porokhane. Loolu nag jëm si màggal bi nga xamante ni jamono ji li ci des bareetul, 2 fan dong la. Si loolu nag li mu xamle mooy li nga xamante ni moo jëm si lépp loo xamante ni marchandise la daal dina yemb ci boobule dëkk bu sell. Waaye itam contrôle bi jaar na yoon ngir rek population bi nga xamante ni wala sax taalibe yi jógee fu nekk si biir àddina ñëw foofu nga xamante ni moom moo di Porokhane, nekk si dundin bu sell boo xamante ni lépp loo xamante ni jënd nañ ko dana doon loo xamante ni lu méngoog jamono lay doon. Ñu daal di ci teewlu ki nga xamante ni moo jiite département bu Nioro si wàllum commerce.
Pour màggalu Porokhane bi, ñun dañuy def de sorte que lépp lu nga xam ni moom la fi pèlerin yi war a soxla ci lu ñuy lekk ba ci lu ñuy naan, lépp disponible ci marché bi fii à Porokhane. Léegi loolu moo tax ñun dañuy def li ñuy wax relevé de stock chaque semaine. Donc comme Porokhane xam na ni màggal gi, wax dëgg fa Yàlla, màggal gu mag la, parce que aussi nekkul événement bu nga xam ni day yem dans le département de Nioro ou bien région de Kaolack ou bien au niveau national, mais c'est un événement international, d'autant plus que fii ñu nekk aussi département frontalier la avec la Gambie. Donc loolu moo tax ñun dañuy veiller ba approvisionnement du marché bi nekk approvisionnement bu correct, nga xam ne li ñuy soxla lépp ci li nit ñi di jëfandikoo dina am. Mais buy am aussi dañu bëgg mu am en qualité, maanaam mu nekk produit yu nga xam ne yu jaar yoon la, lu nit war a lekk te boo ko lekkee boo ñibbee doo dem sa kër am problème ak foo mun di jëm. Loolu moo tax ñun donc dañuy def approvisionnement correct du marché pour mu am, mais aussi dañuy def lu ñuy tuddee contrôle qualité ak contrôle des prix, buñ sukkandikoo ci loi bu bees bi nga xam ne moo génn, ñu tuddee ko loi 2021 25 du 12 avril 2021 sur les prix et la protection du consommateur. Donc loolu ñun dañ ciy bàyyi xel bu baax. Mais leneen li nga xam ne aussi moom laa bëgg ngeen gën ko xam mooy ñun màggal Poroxaan bi depuis vendredi bi passé, nga xam ni boo leen defee remarque, fii dafa am lu ñuy wax luuma bu Poroxaan. Ajuma bii ñu génn amoon na, boo xoolee buy amaat ajuma bii di ñëw, maanaam après luuma bi lay am. Te constaté nañ ne ci luuma bi ci la lu bëree bëri di ñëw. Ñun service bi keroog fa lañ yendu uniquement pour contrôler qualité produit yi nga xam ne ñoo fay dugg, xool aussi est-ce que prix yi ñoo ngi koy respecté bu baax, xoolaale aussi est-ce que marché bi, muy ceeb, muy suukar, muy dëwlin, ba ci gaz bi nga xam ni sax dafay daan faral di am fii problème, quantité bi nga xam ni moo fi nekk gaz instant yi musul am Nioro depuis man bi ma fi ñëwee ba tey.
Mu nekkoon Aliou Sibi, doon chef de service départemental bu commerce bu Nioro, doon addu ci micro Wack FM wala sax Wack TV. Ñu daal di wax ci leneen, UCG bu Wack Ngouna jamono ji ñu ngi dund ay jafe-jafe jëm rek ci ni nga xamante ni noonu la askan wi di respecté di mbalit mi ci biir dëkk bi. Si loolu nag daal dinañu yuuxu wàllu ngir rek askan wi nga xamante ni ñoo nekk si Wack Ngouna daal di def seen kéemtalaay kattan ngir rek seen liggéey jaar yoon na. Ñu daal di teewlu reportage bi nga xamante ni defal nañ leen ko ca. Wack Ngouna bokk ci commune yi nga xamante ni jamono ji UCG mu ngi fay yëngu, mu doon loo xamante ni lu am solo la nag ci askan wa.
Ibrahima Sagna Ndiaye, l'UCG de Wack Ngouna. Njëriñam mooy dafa ñëw benn pour dimbale nit ñi ci set, mieux organiser sa vie ak propreté. UCG Wack Ngouna en ce moment si ñu nekkee nii développé na lu bëri à Wack Ngouna.
Jafe-jafe yi nag manqué wul benn yoon ci yuy liggéeykat.
Mooy ñi nga xam ne tamit ñu ngi dem di këpp yi ci yooni kër Yoro bi, décharge boobu noonu, te décharge boobu noonu yëkkati woon nañ les déchets superficiels ba pare. Après dañ doon xaar pelle mécanique pour mécaniser ko, mais gars yi soo seetloo ñoom ba tey ñu ngi fa commencé waat di tuur.
Muy ñaan nag askan wi ñu gën a góorgóorlu ngir rek jàppale yooyu la liggéeykat ñu mën a def seen liggéey ni mu waree.
Mais suñu sañoon tamit population bi dañ si gën a mën a jàppale Xam nga, bàyyi du fa mbalit si biir kër lay jógee. Boo balee pare, da nga war a jël def sa saako takk. Bu oto mbalit bi corné, nga génne ñu jël ko.
Si biir quartier yi nag, am na yenn yoo xamante ni ñoo gën a am organisation yeneen ya.
Ñenn ñi dañuy jël saako def ko si, ñii am na ñu jot am pôle. Mais boo seetloo le cas de Matam, quartier Matam moom, ñoom dañuy nettoyer chaque dimanche seen koñ yi, def ko taa. Bu oto bi demee collecté ji, da koy récupérer jëlaale ko. Te bu gars yi doon def comme le cas de Matam, def cas de Légal, dina si mën a jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak Mbuseen, surtout Mbuseen moom, ñoom macha Allah quoi.
Amuñu benn yoon nag jafe-jafe fu ñuy sotti mbalit ma.
Dañoo am décharge bi nga xam ne nii mu ngi nekk gannaaw Légal. Léegi décharge boobu, foofu la ñuy këpp mbalit mi, dañ ko fay def de, foofu noonu lay nekk. Parce que boo seetloo sax, après pelle bu ñëwee, day gën a defar décharge bi, organiser ko, collecter ko. Gars yi, képp koo xam ne am nga mbalit, fa ngay dem pour tuur yi.
Si loolu nag muy dalal xelu yooyu la askan, ndaxte saa su nekk UCG mën na yokk dëkk yi nga xamante ni si la ñuy yëngu.
UCG moom tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw.
Arrondissement bu Wack Ngouna jamono ji mu ngi doon arrondissement boo xamante ni am na benn xur boo xamante ni daal dina ci jaar. Xur woowu nag tax na ba askan wi mën a jublu ci bu baax a baax si wàllum maraîchage bi. Loolu nag amul loo xamante ni jamono ji ñu ngi ko ciy def ngir rek mu jaar yoon, ndaxte li nga xamante ni moom moo di tifa bi daal dina nangu lu ëpp si suuf si nga xamante ni ñu ngi ko doon bay wàllum maraîchage. Ñu daal di teewlu ki nga xamante ni mooy borom dëkk bu Wack Ngouna, jëm rek si jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko ciy dund, waaye tamit yuuxu wàllu état bu Sénégal daal di leen jàppale bu baax a baax si tifa bi nga xamante ni daal dina commencé di yàq li nga xamante ni moo di tool yi. Ñu daal di teewlu ki nga xamante ni moo di Omar Sow, di chef de village bu Wack Ngouna.
Am na loo xam ne tey muy tey lu mel ni mango, guyaab, di tax bisaab, yooyu nekk na meññeef yoo xam ne buñ leen defaloon ay tool yoo xam ne ñu ngi koy béy, ñu transformé ko, bu boobaa lay gën a am njëriñ. Mais loolu moo bariwul. Loolu nag laa wax ne loolu dañ ko war a yaatal, fexe ñu xam ko mu yaatu. Buñ ko defee ci gox bi, gox bi dafay suqaleeku. Boo demee boori Koutango, Saabuya, dem noonu Kër Lamine, dem noonu ba dem Kër Yoro, géej bi loolu géej la. Mais tey mbasi mbasi bi din yàq na ko. Ñi doon dem di def ay tool foofu di roos, léegi mënatuñu am tool. Mbasi mbasi bi nangu na yépp. Tey loolu dañoo war a seet lu ko dindi. Bu boobaa géej bi ñëwaat, ndox mi ñëwaat, jën am, nit ñi mën a béy. Bu boobaa dootuñu wuti dara feneen. Bu boobaa fii dafay naat. Ñun am nañ géej, am nañu ay tool ci wetu ndox mi, maraîchage yoo xam ne mën nañ cee def maraîchage. Loolu bu ñu leen jàppalee, financé leen, ñu def fa ay garab, bu boobaa doo wuti dara Kaolack. Tey da ngay seet léjum lii dugg fii ci léjum di jógee ko Kaolack di ñëw fii, ay millions la. Te millions yooyu ñuy jéggaani di ko jëlee foofu, mën nañ koo amee fii ci suñu vallée bi.
Ñu wax ci leneen ba tey, élevage bi jamono ji ci biir commune bu Wack Ngouna wala sax arrondissement bu Wack Ngouna doon na loo xamante ni askan wi ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax. Ba tax na rek jamono ji nga xamante ni moom lañ nekk, nemmeeku nañ ne suuf si commencé na di manqué, ndaxte mbay mi commencé na di nangu li nga xamante ni moom moo di suuf si, caawa ji commencé di manqué bu baax a baax ci arrondissement bu Wack Ngouna. Loolu nag tax ba ki nga xamante ni moo di président association chef de village yu nekk ci Wack Ngouna di yuuxu wàllu ngir rek état bu Sénégal daal di leen jàppale, daal di tracé waat lii di caawa ji, ngir rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sàmm si gis ci seen bopp bu baax a baax.
Ci nag il faut mu am saawo mu mën a wotti. Su amul saawo wotti, ci tool yi nit ñi lay wotti, te loolu fitna lay jur, réeroo lay indi, dëkkandoo bu ñagas lay def, te loolu baaxul. Te léegi suuf si bareetul fi mu ne, saawo yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko daggoon fii depuis ci maam yi, fi mu ne saawo yooyu nit ñi béy nañ ko, wàññi nañ ko ba léegi nekkatul saawo. Ay nag buñ ci ñëwee sax duñ ca mën a jaar, dañuy jaar ci tool yi nit ñi. Am saawo yoo xam ne dañ koo éliminer sax, te loolu saawo mënul ñàkk. Saawo yooyu dañ koo war a daggaat, jur gi am fu mu jaar dem wotti ji ca forêt ba fi nga xam ne am na àll, parce que am na ay forêt yoo xam ne ñu ngi ko dagg. Forêt yooyu kenn du leen béy. Forêt yooyu nag, pour nga dem foofu, il faut nga war a am foo jaar ba nga dem foofu. Loolu nag fi ngay jaar mooy saawo. Saawo yooyu dañ ko war a dëkkale.
Ñu daal di wax ci tàggat yaram, ñu daal di ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Bokar Diallo. Bokar, ñu nuyu la.
Seexu, ñu fay la, di nuyu auditeur, auditrice Wack FM. Tey nag, gannaaw bi Coupe d'Afrique des Nations bi jeexee, tey nag xibaaru tàggat yaram bi lii la indi. Dañuy dem foofu noonu ca Angleterre, première division ba, maanaam championnat ba. Ki fa jiitu di Manchester City, Manchester City bu Gabriel Jesus, di international boobu brésilien boobu nekk fa jamono ji, moo jiitu, moo nekk première, moo am 53 points. Jamono ji nag ku ci topp lii di Reds. Reds nag bu ñu ko waxee di Liverpool bu Diogo Jota, wala nga ne Liverpool bu Divock Origi, moom bu topp am 47 points. Ki ci topp nag di Chelsea bu Edouard Mendy moo ci topp, am 40 points. Ki ci topp nag di West Ham bu Sékou Kouyaté moo am 38 points. Waaye bu ñu fa jógee, jamono ji dañuy wutali lii di Espagne. Espagne nag, bu ñu fa yeggee première division fa, ki fa jiitu lii di Real de Madrid moo fa jiitu, am 57 points. Ki ci topp nag lii di Sevilla moo fa topp, am 48 points. Ki ci topp nag di Barcelone moo fa am 47 points. Jamono ji nag jàpp leen kii di Barcelone, gannaaw seen attaquant international argentin boobu doon di Kun Agüero jóge foofu ngal feebar boo xam ne da koo dal, feebaru xol, mu arrêté lii di carrière am. Jamono ji ñoom Barcelone ñu ngi teg bët koo xam ne di doomu africain boo xam ne di doomu gabonais bi di Eric Aubameyang, nekk foofu ci Arsenal. Jamono ji nangu na ñëw lii di Barça. Waaye bu ñu fa jógee tamit dañuy dem foofu ca France. France nag nii la tëddee jamono ji: lii di PSG wala nga na Paris jamono ji moo fa jiitu, am 56 points. Ki ci topp nag di Marseille bu Dimitri Payet, international français bu moo ci topp, am 43 points. Ki ci topp nag di Nice, moom tamit moo fa topp. Waaye bu ñu demee championnat allemand, ki ci topp di Bayern de Munich moo fa topp. Championnat Italie, Inter de Milan bu Romelu Lukaku moo ci topp. Lii moo nekkoon xibaaru tàggat yaram, dina jaajëf.
Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram bi ak Bokar Diallo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Ñu fàttali leen li gënoon a fës si xibaar yi. Li des si màggalu Poroxaan baritul, 2 fan dong la. Jamono ji ñu mën a jàpp ni li nga xamante ni moo di marché bi, produit yi ñu fay jaayee daal dina fa fees dell. Ki ñu ko xamal mooy chef de service départemental bu commerce bu Nioro. Waaye itam li nga xamante ni moo jëm si wàllum contrôle bi, ñu ngi koy wéyal bu baax a baax si marché bu Poroxaan. UCG bu Wack Ngouna, jafe-jafe la ñuy dund si ni nga xamante ni noonu la askan wi, yenn si askan wi di doxale si wàllum mbalit mi. Ba tax na rek ki leen jiite fii si Wack Ngouna daal di yëkkati ay kaddu ngir rek ñaan askan wi ñu daal di leen jàppale bu baax a baax ngir rek ñu mën a dayal, ñu mën a wéyal seen liggéey ni nga xamante ni noonu la waree si biir commune bu Wack Ngouna. Wàllum tàggat yaram, àndoon nañ ceek Bokar Diallo, Sékou Diallo nekkoon ci présentation bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax fépp foo xamante ni nekkoon ngeen fa di teewlu wala sax di seetaan RIP Info TV, Wack FM, Wack FM officiel sur YouTube. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen dig daje beneen yoon si beneen édition d'information si Wack FM. Jaageen jëf.